Préparé nañu ko ci rédaction bi. Wally Seck placé sous contrôle judiciaire, 210 millions la cautionné pour ñu mën ko bàyyi. Démb la doon janook ak ki nga xam ni moom moo di ñi yor wàllum yoon. Jimboor yi toog nañ fi ñu waxtaan ci histoire Wally ak yoon lu baree bari depuis vidéo bi ba mu génnee. Démb naka nga gisee janook Wally ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa yoon? Ay wax nag amoon na ci lu bari, ñii ne Wally bu duggee dañ ko yóbbu mandat de dépôt, am na ñu ne yaanaa ki disent que ni Wally bu demee dañuy dagg karaw gi. Wally minimum dinañ ko fa téye parce que ñi bokk ci dossier bi yëpp dañu leen téye. C'est quoi le secret de Wally ba mu dem kenn téyewu ko, mu mën a cautionner 210 millions yooyu noonu? For nañ ci wéewu béy sax am ñu wax naan Soxna Aïdara moo yóbbu woon 210 millions yooyu noonu. Lan mooy sa observation ci démb ak Wally ak jano bi mu doon jano ak waa yoon?
Waaw, mais ama Jaañ, waxi Wally moom daanaka jàll na. Mais dañ ciy waxaat rek.
Waaw.
Parce que tey Wally Seck, wax dëgg Yàlla, dafa ne woon na ko yoon woo.
Waaw.
Bi mu demee fekki yoon, yoon nag yoon la. Wax lii yoon ci moom, yoon déglu ko, xam ne lii moo jaadu, ñu teg ko ko mu jeex. Mooy ñu bàyyi ko mu ñibbi. Parce que liñ doon wax yépp daanaka defe naa ni bëri na ñu doon wax ñoo xam ne liñ doon wax daanaka amatul sens. Wax dëgg Yàlla, xam nga, te ñu ngi ko doon yéene foo xam ni, parce que xam nga mbirum Wally Seck dafa bu ci am jàññaar.
Benn jàngat la.
Mooy jàngat bi mooy ay nit taxaw ci télé bëgg a nekk justice.
Mooy les chroniqueurs yi nekk ci plateau yi.
Waaw, ak ku mun doon ay ñu naan juriste la ñoo nangam nangam, ku nekk di wax.
Ok.
Parce que tey dafa naa ni li Wally jëlee démb tribunal ak ñoom li ñu am démb nekkul benn. Parce que tey Wally jàmm la fa jële, te ñoom nekkuñu woon niñ doon waxee, nekkuñu woon ku taxaw taxawaayu pour moom mu am jàmm.
Pour Wally am jàmm.
Waaw, mais xam nga tey biñ ci doon wax yépp, man dafa am benn acte bu Wally def ci affaire bi, moom laa ci jàngat ba yaakaaroon ni tamit jàmm ciy mujj. Xam nga lu tax? Moom otoom la amoon, jaay ko, waa ji jënd ba pare mu dem retirer. Su doon ak jubadi mi ngi ci, du ñimee dem banque naan day retirer sec.
Beneen.
Du dëgg. Léegi nag segam Yàlla dimbale na ko mu jóge fa si jàmm ak salaam, loolu lañ soxla woon, Yàlla may nañu ko. Li ci des moom, wax dëgg Yàlla, ñi doon wax lañ koy bàyyee, ñi doon wax wax joo xam ni kenn ku si nekk waxoon nga ci loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, Yàlla wan na ne la lii d'accord ma ci te yéenewu ma ko loolu. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit sant nañ ci Yàlla daal.
Waaw.
Waaw, wax dëgg, waaw.
D'accord, mais Wally Seck bàyyi ko négandiku lañ ko bàyyi, loolu moom mooy yoon, mi ngi def li nga xam ne moo di enquête yi ba léegi. Bàyyi wuñ ko rek pour mu dem ñibbi, c'est il est libre dem def yeneen activité mi, mais sous contrôle judiciaire la nekk, maanaam yoon bu ko soxlaa dafay ñëwaat parce que maanaam setaluñu ko ba mu set ne ko génnal dem sa yoon, affaire li ñu loon toppee toppetuñ la dara, parce que Wally dafa cautionné 210 millions yooyu noonu.
Waaw. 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 Waaw.
Donc affaire bi ba léegi Wally génne gu ci, comme on dit, Jimbori.
Non, xam nga Amadou Sall la ñu wax ni dafa jël ci xaalisu état bi 5 milliards. 5 milliards yooyu mu jël, lim ñi mu doon envoyé di leen transférer xaalis, ñu ne génne envoyé na ci Wally 10 millions. Léegi waa Amadou Sall moo yore xaalisu sàcc, Wally Seck yor otoom di jaay. Léegi Wally teg lu toll noonu pour bu ñu paree, bu ñu enquêté ba pare, mais bu lu jaaylante bi ak jëndalante bi après bu leeree ñu delloo ko xaalisam, loolu du dara.
Ok.
Oui, noonu la, amul leneen. Parce que tey booy seet, ñun ay weer a ngi nii ñu ciy wax, ay nit naan buñ 5 milliards la fa yore, ay nit naan ay terrain la fa jël, ñii naan alal ji mënta gaawee noonu, ñii naan bu wàccee aéroport ñu jàpp ko, ñii wax wax version bu nekk dégg nga ko.
Waaw. Waaw. Dégg ngeen ko, waaw.
Sëriñ si génn naan ñoo ko géntoon, après juriste yi génn di génne seen code yi, code yooyu yëpp dellu na seen kaw.
Waaw, ba ci juriste yooyu noonu ngay wax doon nekk ci plateau yi doon nañ def ay révélation naan Wally dañ koy jàpp parce que ñi bokk ci rapport bi yëpp six personnes yi ñi ñu ci jàppagum ñëpp dañ leen def mandat de dépôt.
Waaw. Waaw.
Kon Wally bu ñëwee dañ koy jàpp. Tey jii noo gisee juriste ñooñu doon wax ci plateau yi li ñu waxoon amul?
Waaw. Waaw, xam nga jaañnaar actuellement nii moom Wally am na lu mu ñu dimbalee, am na lu mu dimbalee Sénégal. Xam nga ko, mooy fexe ba fenkat yi feeñ.
Muy lan? Muy lan?
Loolu dimbali nañu si ah.
Dafa yoole gars yi.
Déet, ñoom kay ñoo doon fen, mais ci problème mu Wally Seck fexe nañ ba ci lañ xàmmee fenkat yépp, ci lañ xàmmee ñi mën ak ñi mënut.
Parce que tey yor sa gisaane naan gis naa nangam ke xoola ñi doon wax noonu yëpp dañ doon xalaat seeni xel kese di wax. Mais liñ doon wax yoon santu leen ko, yëruñu kayit ba pare. Yoon chaque jour ma ne la am na fulla ju toll ne li muy def du ko wax ñi nga xam ne lu ñu yëg mu siiw. Est-ce que yoon dina leen wax lu muy dogal ci citoyen ni ñoom? Tey ji képp ku am jàmm yoona la ko may. Est-ce que kon yoon dina dem si nit ne ko diw dama koy xañ jàmm, yow laa koy wax? Dina ko def?
Déedéet.
Waxal, parce que tey koo gis ñu woo ko rek bëgg a arranger loolu ci jàmm, yoon jàmm jàmm tax muy dox, mais doxul ay. Mais ñi doon wax pour wax ay aya doon tax ñuy wax, mais waxuñu woon jàmm. Ba pare yéene dafa war a rafet daal, man pour man.
Ñi doon wax kon yéene wuñu woon Wally jàmm quoi.
Non, yéene wuñ ko lu rafet pour tiital doomu Wally. Tey jii seen doom ñoo ko tiit ñoom, parce que kenn ku si nekk sa doom xam na ni sama yaay mii doon dem ci télé bi di waxi fenkat la, sama papa mii doon dem ci télé bi di waxi fenkat la. Parce que tamit boo waxee ci papay nit, doomam ni muy tiitee ni sam papa kat ndekete ñu ngi koy jiiñ nangam, bu loolu amul tamit noonu la sa doom di tiitee tamit ni sam papa fenkat la. Te defe naa ni ñoom ñëpp daal actuellement nii, ah, boo amee ay médaille takkal leen, ay garaati fen dong laa leen mën a takkal moom, wax dëgg Yàlla. Parce que liñ doon wax dëgër ci këcc. Démb dem nañ ba suba teel gi sax ay nit di fen naan Waalee ngi ci kanamu enquêteurs yi, ndax loolu information la?
Wally mi ngi ci kanam
Kanamu enquêteurs yi, loolu information la?
Ak information la kay.
Déedéet.
Lu tax du information?
Du information, parce que yow da ngaa parce que da ngaa waxoon ay wax, léegi ay nit ne du dëgg, nga bëgg a wax ñooñu ne dëgg la, moo tax nga ne mi ngi ci kanamu enquêteurs yi. Mais pour man damaa defa ne da ngaa war a nekk ba mu jóge fa, nga xam ne situation bi demee, nga informé ko. Loolu moo gën fuuf di tiital ay nit. Diw mi ngi ci kanamu enquêteur. Mais tey ñi ngi koy yëgal ak ñi koy yëg ñëpp, am na ñoo xam ne tiitaange lay doon ci ñoom.
Waaw.
Dafa naa ne nag su fekkee taskatu xibaar nga, xibaar bi gën mooy bi dalal dëkk bi. Mais xibaar boo xam ne da nga koy wax dëkk bi yëpp, li ëpp ci dëkk bi àndandoo di tiit, dafa naa loolu du xibaar daal, Jaañ naar. Te dafa naa ni Wally Seck moom am na fi doole ju xam ni wax dëgg Yàlla boo xaaj bu nit ñi doonoon 100 nit, 60 yëpp ñi ngi ànd ak moom ci bëgg ko. Wax dëgg Yàlla politikul, yorul parti, warul di campagne, deful dara, Yàlla moo ko campagnal, nit ñi bëgg ko. Yu dëgg defe naa ne nag koo xam ni wax dëgg Yàlla am public ba pare, am ñu mu boot, am ñu yaakaar si moom, am lu muy defal yow, boo nekkee cim réew yéene kooku jàmm, sa jàmm la yow. Mais nga xool yéene ko ay, parce que Wally su toogoon di nga gis 100 nit yoo xam ne dañuy toog moom.
Waaw.
Du dëgg?
Dem chômage.
Mais kon tey koo ku mel noonu Jaañ, nga ñaanal ko mu nekk ci jàmm ak salaam, est-ce que gënut? Waxa rek. Mais nit waroo yore jikkoy mbaam, saa bo lu sa yoon newul rek nga ne sama yoon newu si quoi. Waaw, loolu normalul.
Taxawaayu Wally lan lay doon? Comme yoon nee na ko demal toog xaar, ñi ngi saytu. Est-ce que Wally day dem toog rek continuer ay concert am ak yooyu? Est-ce que du commencé nag profito càmbat boppam, xool ni muy liggéeyee ak waa ñoo xam ne seen xel daa màcc ci wàllum yoon, ñu jéem ko conseiller, ànd ak ay juriste, ànd ak ay avocat, te bañ a topp rek conseil yeeg yooyu? Est-ce que du nii nii la war a mën a commencé nag liggéey bi lu koy gën a def comme loolu muy wax nag ne naan je suis blanche comme neige, ci nii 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 la war a taxaw pour ànd ak ay nit yoo xam ne xam nañ loolu, Jimbori?
Waa Jaañ, xam nga tey ñi doon ànd ak Amadou Sall di liggéey, ñoom ñëpp defe naa ni ñi ngi ci biir kaso bi.
Waaw.
Te tey li leen yóbbu ci kaso bi, bu fekkoon ni mel nañ ni Wally, yoon du leen jàpp. Du dëgg?
Waaw.
Man nag njort bu rafet bi ma am mooy Wally su si bokkoon duñ ko bàyyi mu jóge foofu. Du dëgg? Amul leneen lu muy lijjanti lu dul xam ci boppam ni moom bokk ci ba pare nekk ci njub rek kese. Mais amul leneen. Boo xasee am jub, looy wut, looy lijjanti ku lay jubalal? Du dëgg? Am na ñu yore dossier bi, am na ñu koy lijjanti. Kon kay amul leneen lu mu ciy lijjanti.
Yow jubal rek quoi.
Ah.
Yow jubal rek quoi.
Jubal rek. Yoon gis nga, boo jubee rek mënul ci yow dara, mais boo dëngalee mën na ci yow dara nag, wax dëgg Yàlla. Waaw. En tout cas daal yal na ko Yàlla sàmm, li muy sàkku ci boppam yal na ko ci Yàlla jàppale, barke Seyduna Muhammad. Loolu laa wax man.
Waaw.
Mais amul leneen lu muy wut ci nit pour nit war ko ko xoolal wala dara. Ne li jóge ci Amadou Sall ñëw ci moom, vraiment moom Otoom xam nga jotagu ci. Du dëgg. Te tamit loolu mi ngi ko teg ci ruq pour bu ñu enquêté, pour bu ñu ko munee delloo alalam delloo ko. Wax dëgg Yàlla. Mais bëgg na jàmm, bëgg na salaam, du dëgg. Mais nit ñi tamit dañ ko yéene jàmm ak salaam rek, loolu laa wax de. Waaw.
Taxawaayu soxnaam, soxna Aïdara, man for naa ci weeyu bay ñu ni yu bëri soxna moo nekkoon ci ginnaaw di ko def, ñu bëri yi ngi doon gis ci muy fuité, soxna moo nekkoon ci ginnaaw di ko def. Soxna Aïdara démb ñu bëri dañu ko tuumaal ni moom moo yóbbu 210 millions yi démb pour cautionner ko ak justice pour Wally mën a génn am li nga xam ni moom moo di liberté, génn dem yoonam. Soxna Aïdara, Jimbori yi, rôle bi mu ci doon joué, lan nga ñu ci mën a baaxee?
Non, xam nga man bu ñu sañoon mu ñàkk ko.
Ah bon?
Waaye
Ok.
parce que damaa defe ni gis nga taxawaay bii mu am.
Waaw.
Bu ñu soxna manqué woon rek, wax dëgg Yàlla suñuy noon dinañu ree. Du dëgg. Mais li mu def, li mu war a def la def.
Lu mu def?
Waaw, non, mais mooy jàpp ci rek.
Taxaw ci.
Wax dëgg Yàlla taxaw ci rek. Parce que tamit ku mu doon ku tey jii jabar boo xam ni tey jëkkëram day nekk ci yenn yi, nekk fa di jooy, nekk fa di defal nit ñi, ba pare xam niñ koy defee mu dox ko.
Waaw. Waaw.
Loolu la ñuy doyee jigéen quoi. Mais jigéen boo xam ne saa boo tiitee mu yuuxu, saa boo nekkee ci problème muy wër di jooy, defe naa jigéen boobu tamit kenn soxlaatu ko. Wax dëgg Yàlla. Te ba pare soxna tamit dafa dépassé yooyu. Wax defe naa ni wax dëgg Yàlla soxna daal mënuñu lu dul ñaanal ko Yàlla.
Waaw. Waaw.
Képp ku sopp Waly nga ñaanal ko, nga ñaanal soxna jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér gi yaram, ba nga xam ni fu mu continuer di nekk ci wetu Waly Seck ba keroog Waly di am 100 ans, moom tamit muy nekk ak Waly am 100 ans. Doom yi mu am ak Waly tamit Yàlla dimbali leen ba doom yooyu dem ba am ay sët, sët yooyu di leen weer ak a weri.
D'accord.
Parce que tamit wax dëgg Yàlla wane na ni moom jabaru waykat ni mu war a mel, jabaru ku siiw ni mu war a mel, jabar tamit nan la war a def. Defe naa ni lool la def. Te vraiment dañu bëgg yeneen jigéen ñi tamit ñu jàngee ci moom pour kenn ku ci nekk bu fekkante ne ay nit dañoo génn am yu yéene sa jëkkër sofaan, ban taxawaay nga war a taxaw. Loolu la rek, parce que dafa déglu sofaan yi rek, moom mu xam li mu war a def def ko, keneen ak keneen xam li mu war a def mu def ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax moom soxna, di gërëm Makutu Konte, di gërëm ñooñu nga xam ni soppay Waly lañ te bañ jàppee Waly ba tey bàyyiwuñ ñooñu tam ñu ngi leen di gërëm quoi.
War nañ ci wéyu bay ñu de ñi ne ñi daan génn di wax di communiquer ci affaire Wally te bokk ci staff Wally doon def ay erreur ci communication, soxna moo leen noppiloo Jimbori. Gis nga ni image boobu soxna yor na ko, woo leen ne leen bu leen waxati ci mbir mi wala bu leen waxati parce que wax soxlaa guñu ko, parce que for nañ ko ci weeru bay ci presse bi ñu ni est-ce que du soxna moo contact ci suuf ñi daan wax ne leen jaratul wax léegi, bàyyi leen ñu réglé ko.
Waaw, mais xam nga jaañnaar mbir bu toll, mbir day toll foo xam ne.
Waaw.
Est-ce que xam nga waxkat dafa am, jottalikat am.
Waxkat dafa am, jottalikat am.
Jottalikat am.
Acca vas-y.
Am na ñoo xam ne bu dee mbirum jottali aay nañ ci torop, mais boo leen bëggoon a waxloo mënuñu wax.
Mënuñu wax.
Léegi nag dafa am ay problème yu xam ne bu amee dañuy bàyyi ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen xel mu rafet ñu wax. Yow mi nga xam ne nit mën na laa wax nga jottali, comme mënoo wax wax tamit nga noppi, parce que tamit femme bi ku mu xool ba ni la noppil, bu sa wax doon defar du ne la noppil quoi.
Baax du tegu fi mu tegu. Waaw, ça c'est vrai.
Wax dëgg Yàlla, parce que am na ñoo xam ni bu dafa am ñoo xam ne fu bu fa dafa am foo xam ne bu fa wax tolloo vraiment dañ koy bàyyeeg borom expérience daal mu wax ko.
Waaw, parce que Jimbori doguma la.
Du dëgg.
Wally bu daan am détail yu mel nii, waa Ramdaan ñëppay génn, musiciens yi dañuy wax, influenceurs yi dañuy génn ci presse bi wax, managers yi génn wax, ñoom porte parole yeeg yooyu génn wax, famille Wally ñi si gën a suufe génn wax, ñoom Mbaye si Ndiaye génn wax, mais dañoo gis ñëpp def total noppi, ñëpp noppeendoo.
Waaw. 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 Waaw.
Am na ñu ma dégg ni soxna moo nekk si ginnaaw noppiloo ñëpp ne bu kenn wax, lii du affaire waxkat.
Non, non, man gëwma loolu quoi.
Ah bon?
Xam nga lu ma la wax? Waaw, bu du ñëpp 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 la naan noppil. Xëy na moom ñi ko jege mun na leen wax ñu noppi. Xam nga lu ma la wax? Mais tamit wax ji tamit am na foo xam ne bi mu fa tolloo am na ñu jege Waly ñu xam ne mënoon nañ génn wax wax bu rafet rek.
Mais wax bu rafet mën nga juum ba wax lu yàqal Wally ah.
Non, wax bu rafet mu non, xam nga wax bo
Parce que ba ñuy débuté wax bi am na ñoo xam ne dañoo wax ba commencé di yàqal Wally bañ naan ñii moom waruñ communiquer.
Non, xam nga tey dafa am ñoo xam ni saa bu wax jibee seen boppaleen tax di wax ak dawalaale seen buzz.
Ah bon?
Am na koy génn waxal Jimbori, fekk waxalul Jimbori, day génn wane ni man maa ngi fi. Parce que am na ñoo xam ni dañuy fësal seenu nekk, mais nekkul dañuy fësal seenu bëgg wala seenu jàppale. Loolu day am ci wax, ci communication. Du dëgg. Waxuma ne kenn nag dafa def nangam ak nangam, mais bu yi amee kenn ku ci nekk nga génn, boo amee wax ju rafet nga wax ko, loolu rafet na, soxla nañ ko trop nga soutenir ko. Mais am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla léeg-léeg bu ñu yaakaaree ni sofaanay am, dégg nga lu ma la wax, xoola du ñu ñemee génn wax aussi. Ba pare tamit nit ku nekk sa nim la bëggee, sa problème bu ñëwee noonu la ciy taxawee. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Gis nga nit laa la wax, bu fekkee bëgg na la day am fit ci yow feer wane ni bu xoola buy tàkk mu ànd ak yow, buy sedd mu ànd ak yow. Man de man su ma la xasee jàpp, bu tàngee ma ànd ak yow, bu seddee ma ànd ak yow.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw, mais amul dara loo xam ni dama koy yox yoxi pour dellu ko ginnaaw ci dara. Du dëgg. Parce que loolu mooy wax bi quoi. Mais xam nga tey su fekkee ne yow tey nga weex suba nga ñuul, buñ la xàmmeewut tamit, wax dëgg Yàlla li ñuy wax mooy pour nga arrêté.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla loolu la ñuy wax pour nga arrêté. Tamit dañ koy wax.
D'accord.
Waaw.
Démb la ñu ko jox, la joxe 210 millions yi, ñu ne ko da nga nekk sous contrôle judiciaire, maanaam bàyyi nañu la bàyyi néggandiku, waaye yoon mi ngi lay bàyyi xel. Ñu toog tuuti rek Wally dugal ay affiche am, tournée yi mu war a def ci décembre beeg ak yi mu war a dem bitim réew ak yooyu noonu. Donc Jimbori yi, nit ñi fii ñooy laaj ay question rek, mais naka ngay gisee loolu, Wally Seck war a def ay tournée am, donc te dañu ko jox li nga xam ne moom moo di placé sous contrôle judiciaire, te daa war a def ay tournée plus de un mois. Gambie rek war na fa def quatre fois.
Waaw.
Date yëpp génn na daal, mais macha Allah li mu am ci date fii, néew na gis ko artiste fii Sénégal am ko, nañ ko wax nag te dee nag.
Waaw. Waaw.
Loolu moom moo am, mooy wax dëgg Yàlla date yi avant décembre sax commencé na ko.
Waaw.
Novembre bii la war a dem Napoli, bu fa continuer da koy continuer ba décembre.
Waaw.
Macha Allah, je touche du bois. Yoon ne ko da ngay dañ la ñu ngi lay bàyyi xel.
Waaw.
Wally dugal affiche am, loolu baa kii na.
Waaw. Non, xam nga Wally dafa am loo xam ne daf ko donn. Loo donn nag wax dëgg Yàlla ak li nga fi fekk, kooku munu koo bàyyi.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, parce que Wally dafa judd fekk fi dat yi. Parce que Thione Seck ay date la amoon. Ñi daan date Thione Seck yëpp biñ gisee Wally Seck dañ koo date. Du dëgg. Léegi ñi daan date papaam tey booy seet comme bu programme Walfadjri bi affaire yooyu, est-ce que Wally sañ naa jékki-jékki rek bàyyeendoo loolu lépp?
Waaw. Déedéet.
Munu koo bàyyi. Xam nga Wally même bu bàyyee way way du ko bàyyi. Parce que dañ naan doomu mbër jàngil bëri yàgg-yàgg des na la ma sa ñam, te boo leloo da ngay màgg daan. Du dëgg. Moom nag dafa ñëw fekk fi lu xam ni wax dëgg Yàlla ak lim fi indi boole ko. Kon bu waxee ne damay arrêté naa samay nangam ak nangam, mais dafa ne damay arrêté sama nangam ak nangam ba nangam giñ may jiiñ leer ba pare, loolu la waxoon.
Waaw.
Te bi mu ñëwee tamit arrêté ko ne ci wax ne leen arrêté na ko, arrêté naa nangam, xam nga loolu la leen waxoon, da arrêté naa samay activité.
Waaw.
Mais tamit damaa bëgg yoon wooma ma leeral ba pour ma mën a def ci sama liggéey.
Waaw, yoon woo na ko leeral.
Waaw, bi ko yoon wooyee mu leeral li ko yoon may, mais day continuer waat liggéeyam, mais mënut toog wax dëgg Yàlla. Ramda Ah non, gisuma lu mu koy yàqal.
Te du ko yàqal dara. Du ko yàqal dara ak yoon.
Xam nga tey dafa laa non, dafa laa wax benn wax boo xam ne mi ngi ci xolam te loolu la gëm, te ñun tamit loolu lañ gëm.
Par exemple yoon soxla ko fekk ko mu nekk ay tournée.
Mooy nee na damaa weex tàll, damaa jaay sama yëpp mu jënd.
Waaw, comme ñeeñ moo gën a weex ñeeñ.
Feek mi ngi nekk ci bopp bi. Kon kay conscience tranquille am day nekk, parce que tey fit bi Wally Seck am ñëw wuy si Amadou Sall du ko du mës a wuy si. Fu mu toll nii boo demee ma nga coroon lalu yaayam du ñëw. Waxal rek fit bi Wally Seck am ñëw fii, bu doon keneen du fi ñëw, parce que bëri na ñu ñu soxla ñu xam ne ñu daw dañoo daw. Am na wala amul? Kon loo fit boobu mu àndal moo li ko ko may mooy xam ni man kat lii laa def sañu ma liñ ko doon jiiñ pour man ak ñun ni ñu nekkee ci ginnaaw Wally sañul dugg ci loolu. Parce que ñun buñ toogee ak moom, est-ce que Wally am na fitu ñun ñu toog ak moom mu ñuy wax ni ci lii laa dugg? Est-ce que dina ko def?
Eh, gaw ma ko de.
Waxal.
Waaw.
Ñun laa wax de, buñ toogoon ak Wally, est-ce que Wally am na fitu toog gis ñu ñun? Xam nga Wally way juram dundatul, mais ay way juram a ngi dund, parce que way juri way jur yi ñoo mujjee wëlbatiku nekk ay way juram, Parce que way juram bi, way juram yi biñ fi nekkee, way juru way jur yi lañ woon. Tey am na ñuñ ko bàyyal de, ñu baree bari. Am na ñu fi nekk, am na ñoo xam ne buy gestu di leen gis.
Waaw.
Bu xoolee ci suuf am na ñoo xam ne dina am ñu fa gis. Bu xoolee ci kaw tamit dina am ñu fa Waly gis. Ndax Waly am na fu muy xool te du gis lu koy wan ne ko yow Waly da ngaa war a jub xocc.
Ok.
Amul fu muy xool te du ko wan loolu. Bu gestoo ci wetam ak fépp, ci kaw ba ci suuf, Waly li muy gis mooy doxal njub. Te doxal njub googu moom mi ngi ci.
Doxal njub.
Kon defe naa ni amul dara loo xam ni war na koo mën a yàqal yoonam moom ak ñun li ñu namm ci li mu namm ci boppam, li mu namm ci boppam ak ñun tamit li ñu namm ci moom mu doon ko. Kon ndëgg sarax yi nii ay affaire la, parce que àddina mënoo fee xoola àdduna jaañ naar feeg jógu fi jafe-jafe du fi jóg. Amul ku dul dund ci àdduna te doo am jafe-jafe. Tey képp ku xaritoo woon ak Amadou Sall yaa ngi ci jafe-jafe, képp ku xaritoo woon nag Macky Sall yaa ngi ci jafe-jafe. Léegi loolu njàngat la ci nit ñi di def. Léegi Macky Sall ban buur la ba buur yi fi newoon, Abdou Diouf demoon na ay nit nekkuñu ci jafe-jafe, Senghor defe naa demoon na ca ay nit nekkuñu ci jafe-jafe. Pourquoi Macky Sall dem, ñi fi jaar ñëpp Macky Sall, ñi xaritoo ak Macky Sall ak Amadou Sall ñoo ci ëpp jafe-jafe? Seetlu nga loolu? Pourquoi loolu am? Da war nañ ko jàngat ci buur bi fi jóge.
Waaw.
Pourquoi loolu am? War nañ ko jàngat ci doomu buur bi fi jóge. Pourquoi loolu am? War nañ ko jàngat ci doomu ministre yi fi jóge. Du dëgg? Léegi nag way Waly wane na ni bépp woykat tey fan nga war a taxaw ak nan nga war a mel. Parce que démb tey ñaan ñu ko Yàlla bu demoon tey nekk ci jubadi fa lay des, parce que xam naa ni fii yoon yoon la. Mais buñ ko bàyyee rek xam nañ ni Waly moom ku jub la, ku set la. Et puis Waly aussi fi mu toll ci réew mi ak li mu gàddu ci réew mi, parce que li jàpp naa ni li Sonko namm ci réew mi ak lu Bassirou Diomaye Faye namm, loolu la Waly namm. Parce que Waly si âge bi mu ñëwee ak génération bi mu ñëwee dafa fekk musique bi nekk ci kaw boppam moom. Tey bu doxee musique bi dox, Waly bu doxul musique bi day du dox. Wax dëgg Yàlla fu mu toll ni bu Waly doxee musique Sénégal dox, bu Waly doxul jàpp naa ni musique Sénégal du dox. Parce que tey même Viviane mi bëgg musique bi dox, bëgg na Waly dox pour ñu doxal musique bi. Ak ñoom Mia gisee ak ñépp ñu ëmb musique bi. Tey kon defe naa ni Waly nag jàmmam mooy jàmmi musique gu Sénégal, jàmmi Waly mooy jàmmi showbizu.